Nigériens yi ñoom fii lañ nekkoon, fii lañ doon fanaan ci côté bii nii, mooy partie bee nii fa ñu doon fanaan. Ñu ngi doon jël seen bagage yi di ko dugal ci ronu tunnel bi fii nii. Boo ñëwee, boo génnee tunnel bi wala boo dugg tunnel bi rek, li ko dalee fii nii ba sotti ba nële, fii ñu doon rof seen bagage, ay saaku, ay mbuus, ay bidon ndox, affaire yooyu noonu. En plus tamit côté yi li ngay gis nii, ñoo fi ñu doon parce que moo nekkoon seen toilette.
Wax dëgg Yàlla, métti na woon na trop moom. Des fois da nga leen ñu xool yërëm leen sax, mais tamit na laa koy tuddee daw responsabilité la quoi. Boo leen xoolee tamit njaboot lay doon, da ngay gis magum jëm bu ànd ak soxnaam, ànd ak ay tuut tànkam ñu bari. Bu papa ji xëyee yalwaan jaar ni, yaay ji yalwaan jaar ne, doomi yalwaan jaar nii, déjà dañuy sonal booy.
Des fois xale yu ndaw yi sax dañuy roofaloo, dañuy mel ne genre ay kii yooyu daan ay mille pat yooyu ni ñu koy jalaal roofu noonu ci kii bi quand même si affaire yi da ngay.
Te triste woon na, boo gisee xale yi seen yaram day daw vraiment. Ñu war a dugg école wala jëm jàngi, xam nga, te loolu yëpp amul, ñu ñëw di leen langaamu, sa yaram day daw daal, dafa triste woon trop vraiment. Ah, macha Allah moom fii moom léegi macha Allah féex na, ñi ñee ngi doxu normal, kenn sonalatuñu vraiment.
Yoon wi féete ci canal 4 bi diggante cité Claudel ak université Cheikh Anta Diop dal di nay soppi xar kanam gannaaw ba ñu fa jëlee doxandeem nigérian ya fa sancoon.
Bagage yaa ngi noonu, yéen a ngi gis sàkku bi, pax paxu mur yi daal amaana ci lañ daan dugal seen yenn bagage yi. Njàmpe yi ñi sangoo ak yépp fii lañu ko daan roof. Mbaxane baa ngoogu ci mur bi, allumette sax dañ koy séen ci biir mur bi. Pax paxu mur yi ci lañu daan ñuux seeni yére. Daa mel ni lii ab t-shirt la, t-shirtu xale la, mbuusu xorom la. Waaw, fii lañu daan toggee amaana. Mbuus bi neexut a génne, mais xorom la. Tuur naa xorom ba de. Non, lii suukar la, mbuusu suukar. Ñoom daal amaana fii lañ defoon seen dencukaay ko fi bàyyi kaani kaani xeeñ.
Bërëb bi nag amaana moo nekkoon seen dëkkuwaay. Ay yàkkute yu bari ñu amaloon ko fa, askan wi féete ca boor boobee di ko ñaawlu.
Ligne 37 bi laa nekk. Des fois da ngay génn tunnel bi di daw yenn vitesse yi, ah, kenn traversé nga freiné brusquement, mën a dem ba indi la ay jafe-jafe wala nga rey fi nit, bu keroogee tamit yoon da lay condamné.
Da nga leen yërëm des fois, fi ngay ñëw fekk leen ñu téye ay tout tànk yu ndaw di leen sang ci plein air bi, dafa metti quoi. Des fois fii lañ doon defee lépp, man fii laa doon daaxee chaque jour. Mujj gi samay xeer laa yore, ku ci jonkon ma xàcc, su ma xàccee mu dem ba nee nga defee ni moom la, mu ñëwaat jonkonaat. Da ngay gis góor Yàlla bu toog nii, keneen ki toog, keneen ki toog, ñoom ñëpp jonkon. Xam nga tamit naaysul. Ah, jonkon di bàyyi di tur dugub.
Problème bi ma am ak ñoom man mooy fu nekk la ñuy nekk di tuur dugub quoi. Partout fii yëpp dañu fi tuur dugub ba mu yàqu, même fii ma nekk nii sax dañ fi tuur dugub. Xam nga, ci mbedd mi la ñuy sangu. Et puis y a quelque chose qui m'a frappé un jour. Dafa am benn Nigérien bu fekkee toog ne fa la daan toog, dafa nekkoon en état, jigéen la, mu am doom nag, fii la amee doom quoi. Loolu frappé ma woon nag.
Fii nii ay même pas ay xale, ay pa, ay mère ñoo xam si tamit des ay handicapé ñu nekk si biir, mënuñoo sax dox wala mënuñoo daw sax pour jéggi tali bi. Keroog ba ñu leen fi jëlee, ba ñu xëyee la laa demee ñëw fi nii, dañoo kontaan ndax parce que liñ doon gis fi nii dafa ñaaw.
Insécurité lay doon si ñun ñii dëkk fi, ndax ñun fi lañ juddoo, yaroo fi, màggee fa. Xam nga tam buñ gisee yenn action yooyu noonu tamit, buñ doon bu doon sax benn dëkk yoo xam ne xaw nañu jege sax, mais day doon dégg naa ay Nigériens lañ, xaw ma nu mu demee noonu. Xeet yooyu Niger sori na, sori na, na lañ mën a xuusee xuus xuus ba dugg si fii. Ñun tamit dañoo ñaax feere yaay booy. Boo nee sénégalais ñu ne dafa baax, xam nañ ni sénégalais saraxa lay def. Barki Sëñ Tuubaa, yenn town yi sous région yi boo fa duggoon fii nekk ay yeneen nationalité, boo ñëwee naan da ngay sarax, da ngay yelwaan, duñ la sarax, parce que fii dañoo bëri yërmande. Papa, yërmande gu ëpp dof lay indi. Damay teg fay léegi di yalwaan, yalwaan day fay de yaay booy. Ñii boo leen gisee, barki Sëñ Tuubaa, boo leen romboon des fois da ngay gis ko yor iPhone. Man dama doon gis loolu, ku yor la sikri kóol si ñoom laa lay wax, la sikri kóol lay yor di WhatsApp di vocal def lépp, te day yalwaan, fii lay tëdd. C'est déplorable quoi, naasul.
Mbay Kundul sanc fa bërëbu liggéeyukaayam, donte mu ngi rafetlu lañu leen fa jëlee, wante muy ñaax ngir ñu bàyyi xel ni.
Nit day xam aventurier, nit La ko jëlee fële ba indi ko fii, xamuñu ko, raison bi xamuñu ko. Mais xam nga sénégalais tamit am na fu ne. Ñun ñu ngi partout, ñun ñu ngi Guinée, ñu ngi fépp ñun tamit. Bon, affaire aventure, affaire nit ku ñëw doxandeem ñëw sa réew, bu fi defee lu ñaaw peut-être mën nga ko expulser, mais bu deful ñaaw mën nga ko jàppale daal, dimbale ko, comme ñun ni ñu nekkee ci àll bi quoi.
Li ma jaaxal mooy an seen consulat, an seen ambassadeur, ñoom ka moo leen représenté fii ak nuñ duggee si dëkk bi. Xam nga réew mi tamit amul kubéer yaay booy, ku ñëw da ngay ñëw duggee nu mu la neexee. Dafa doy waar quoi. Tamit li ñu war a njëkk a lijjanti mooy nañ leen def ba dugg si dëkk bi. Xanaa numéro teewuñ leen bi ñuy dugg, amul an seen quarante, an seen i pep. Bu ñëwee seen doom yi bu ñu juddoo, ñenn ñi da ngay xool xam ne fii lañ juddoo, fan lañ leen déclaré ak yéen kayit lañ leen déclaré tamit doy na waar quoi.
Askanuk Nigérian yi wàll si woon fii ci réew mi nag, nekkee fii di yalwaan ak it di fanaan ci mbedd mi ci anam yu doyadi, daal dinañ leen delloo ci seen réew niki samedi bi ñu weesu. Askan wi dëkkoon ci boori bërëb yooyu lee ñu sancoon dëkkuwaay nag di rafetlu loolee ñu leen yóbbu ci seen réew, ndaxte kat bari na ay yàqu-yàqu ak it ay tooñ yu ñu daan def. Lu toll ci 600 nit ñu dugal leen ci avion jëmale leen ca Niamey, capitale bu Niger.